Kullu kuy bëre, way wi yaa ko moome, waaw leen góor, di leen sargal ci way wee. Yande mbaro, juddu falandinke. Yande mbaro, juddu falandinke. Mume daan waalo. Yande mbaro, juddu falandinke. Mume daan waalo. Yande mbaro, juddu falandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro, juddu falandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñu nga naan cosaani maam lo. Yande mbaro, juddu falandinke. Tarata, tarata simna ngindo fan, ñele ñu nga naan ko ngóor lo. Yande mbaro, juddu falandinke. Fariyole, ci wàllu gi naa ko daan. Alaaji, Alaaji Gay na ko Samba Linguère. Mi jingu mama jam dina daw maro, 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 maro. Fariyo ile, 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 ile. Lambu cosaani maam la, bëre baaxu góor. Tey dangay daan, ëllëg ñu daan la. Bëre jëlu xuloo, lambu jëlu di ŋaayo. Fii ñoo ko moom, fii ñun ñooy borom. Yéen ñépp, yéen ñépp, ñépp doomi réew mi ngeen. Ñun ñooy dëkkal cosaani maamoo. Yéen, yéenay dëkkal cosaani maam la. Lambu jëlu xiiroo ŋaayoo. Barki démb Njaay, drapeau ancien gloire. Ngeen xam ni fii ñun ñoo ko moom, lambu jël du ñaaw. Kon Yande Mbaro, juddu falandinke, ay mexe xaaga juwaado. Sarata, sarata sinamino fa, ñu nga naan ndongo dem na. Kon laare, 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 laari boro, waaw. Laare, laare, yow laari boro, waaw. Aduna ko bela jeere, duniya ko meri mere, waaw. Dudu Bakar Sarr amoon na fi doole, tëmbal. Tyson Senior ak a bëri woon doole, ak a teel a réer. Boy Niang ca Thiès amoon na fi doole, tëmbal. Alioune Seye ca Waalo ak a bëri woon doole, te teel a réer. Laare baaxu góor la, bëri cosaani mam la. Tey dangay daan, ëllëg ñu daan la yaay. Tubaabu joor ak a bëri woon doole, ku mu door nga daan. Manga Fadama amoon na fi doole, daan door daan. Papa Diop ca Pikine amoon na fi doole. Kullu kuy bëre, way wi yaa ko moome, waaw leen góor, di leen sargal ci way wee. Yande mbaro, juddu falandinke.
Combat bi moom, Baye Balla moom, bañ koy tëgg ak léegi daa yàgg. Diggante Gora ak Fils de Balla waroon nañ ko bëre bu yàgg. Gora blessé, waaye olof ne na tànk suuf jaan suuf. Yàgg yàgg daje. Daje day am la 14 août bu soobee suñu borom. Bët set di la 15 août. Ku daan dem noosi fu la neex ci réew mi mbaa bitim réew. Waaye daan ngay coow la nag. Ànd ak Franc wala nga ànd ak Balla Gaye 2 dem noosi rek, yaay seet fu la ci neex. Gora, mbaam nga jàmm.
Ah Babacar, maa ngi sant yéen presse bépp. Ginnaaw ma sant Yàlla di jul ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant Cambérène gu ma dëkk quoi, ak sama mbokk Mboor fu nekk, ak bépp doomu Parcelles, ak fépp supporter Gora Sock nekk, maa lay nuyu.
Gora, yaakaar naa ne niñ ko waxee noonu la demee. Combat bi li ko téewoon mooy yaa blessé woon. Sa adversaire nag bi nga blessé moom la mu wax leer na nañ, làqu la ko, nëbbu la ko. Nee na ragal moo la jàpp te buñ ci jàppul doo bëre si. Ba fi mu nekk nii loolu la mujj wax barki démb. Gora.
Waaw, moom am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye. Mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa buñ bëree?
Ma daan ko, incha Allah.
Foo teg loolu yow?
Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nana ma ku la xam la de, nana ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax Géejawaay teg naa fi ñetteer yoo xam mbapat bi ñu fa teg sëñ bi ma jël ko. Te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Babacar. Mais Baye Balla Mbuub, keroog dama yor benn yóbbante.
Waaw, ana
yóbbante ba Fils de Balla ko wax keroog.
Daa jël lu mu
Dégg nga la mu wax waa Parcelle. Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax keroog.
Lu mu wax?
Waa Parcelle ñooy suñuy xaw.
May jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci. Maa bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma talal ko loxo.
Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ah, Baye Balla Mbuub, waaw.
Babacar.
Baye Balla.
Ñun dañuy féliciter Jam Production.
Waaw, Jam
ci bés bi mu ñu indil, ndax ñun lamb léegi combat jànk yi la ñu Sokh Franc la ñu jóge, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
soxla. Soxla waaye lu neex. Ada Fass Coly Faye.
Ada Fass Coly Faye numéro 2, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
Ay xale.
Tey mu indil ñu ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
Ak Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy Gora Sock fekk Fils de Balla jël général bu Malika, xale boo xamante ne ci compétition yi daf cee wane boppam, mu jël ko daan ko avec la manière. Gora Sock ñëw dugg ci moom. Waaye daf cee dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que
Man ba may daan koy compétition, wala koy dem chef de l'État, wala koy jël équipe nationale, du tay. Ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau ndef la gàdd région gaal gi. Man yooyu sëfuma. Man li ma leen wax jóguma ci. Man xale bu ndaw laa nekk sama yoon di liggéey. Te benn amateur mosul gis fu ma mbër daane. Xanaa nga daan may recours te daan maa ëppal sama bopp ba daanu. Ma du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu ma mën fii Sénégal, chaque jour ma wax ko. Ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man. Am na droit wax lu nekk. Mais man dama ne la.
Mais moom nee na yow li nga jël nga antanul. Moom moo ko wax, Fils de Balla.
Moom dara dafa nekk.
Viviane woyoon de la wax daa mel ni.
Ah.
La Viviane woyoon.
Waaw.
Waaw.
Jël loo antanul.
Man dama daan ñu ko gën a diis. Ëpp ko doole, dax koo bëre, dax koo xeex. Ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb. Mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 jours, incha Allah rabbi.
Mais yow itam
ma duma ko daan ko.
Yow ni ngay waxee, est-ce que di nga bëre moom?
Man est-ce que du mer moo la jàpp? Parce que boo dama koy daan teg Balla Gaye, est-ce que loolu du da ngaa mer rek?
Waxuma dama koy daan, dama ne ma ko daane pare fekk Balla Gaye génn ñetti combat mi, dama ñaan Yàlla fekk ma tàllal ko loxo, ndax dama koy tàllal loxo.
Waaw.
Day fekk ma defaat yeneen preuve.
Ah.
Waaw.
Fils de Balla kon mënu laa kale.
Non, mënu ma téye. Le 14 août la ñu xam ne mënu maa téye.
Ah, moom dana na Franc mi ci sa ginnaaw bokkul ko Franc rek. Na Franc xaar ne na bu la jéggee ci kii la jëm.
Dama ne su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëri si incha Allah. Ñoom Ada Boy, ñoom Talfa, ñoom ñii.
Babacar Moom dafa xam lu koy énervé loo.
moom day wax nii. ak ñoom Mbacke Faye.
Waaw.
Moom dafa mel ne Fils de Balla dafa mel ne dafa xam luy énervé loo Gora Sock.
Gora Sock, waaw.
Parce que Gora Sock bi combat bi taxawee ba léegi day énervé. Ci waxam, ci seen i jàkkaarloo, ci lépp.
Gora.
Est-ce que loolu tamit mënu koo yàqal ci combat bi dara?
Mënu ma yàqam ni yàqal dara, énervé ma. Damaa bëgg a tàqali ko ak moom. Ndax dafa réew.
Daa lan?
Dafa réew.
Ah, Gora war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi.
Waaw.
Lu ko neex la lay wax. Te nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll na parce que gox ba noonu la fa ay sëriñ dëkk fi, lu ñu dëkk fi man ay jeeg lañ.
Non, loolu baax.
Gis nga géejawaay gi mu dëkk, ñi fa nekk ñoom la dëggee, ñoom Balla, ñoom saa dama leen respecté. Xam nga dama respecté ay mbër lañ comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Te da ngay jox respect doomu aadama. Carrière mën nga ko bëree ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama ba wax ci nii da ngay wax ci moom lu rafet.
Dafa juum.
Non, duñ juumte. Booy bi xam naa ko.
Accident.
Mais képp ku mos a toon ci làmb la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.
Mais est-ce que nekkul
Waay góor waay.
Lamb neexati na.
Waay.
Góor màggat ba demal.
Est-ce que nekkul ne moom dafa wax ne dalaa xam, du ay stratégie yu mu la bëgg a jaaree pour nax la daan, pour énerver la ci làmb nga yóbbaale.
Pièce.
Moo tax
pièce la.
Moom mënu maa xam ndax bërëm boobu benn kee la. Te benn kee te doole ko te demul doole. Zongale rek la mën, amul leneen lu mu mën.
Ah.
Waaw.
Zongale kese nga yaakaar.
Kese la mën.
Dégg naa ko man Parcelle moom premier combat mu njëkk a bëre Parcelle la ko bëre fi ñu daan arène.
Moom kay nee naa ko Parcelle fan yi seen 200% bi, mu ne 200% bi Pikine ngeen koy awale, waaye xam ngeen waa Guédiawaye yéen.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la.
Moo ko wax.
Nit mën nga wax lu la neex. Mais moom li muy wax nii la 14 août bu ko jëfee, incha Allah duñu yàgg ci géew bi.
Ah.
Waaw.
Balla Gaye koy indi de.
Na ko Guédiawaye gépp indi. Man loolu safuma.
Ah.
Na ko ñëpp indi, Balla Gaye indi ko, Lac de Guiers indi ko, Sa Thiès indi ko, xam nga dañu war ko indi. Seen rakk dañ ko war a jàppale.
Yow it Modou Lo lay indi de.
Ñoom képp ku ma indi de da nga maa war a indi, ku ma indiwul da nga maa war a indi. Mais man képp ki man kese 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 ak Franc mi sama ginnaaw bu ñu àndee mën naa dem ci làmb.
Mais Babacar, ñi fi demoon ñëpp naan damay fay jul diw.
Waaw.
Bu ñu demee dañ leen a kaaw ñu ñibbisi de.
Loolu.
Fayu ji dafa wóorul de. Damay fayu jul diw.
Baye Balla. Man ba léegi waxuma dama lay fay, dama ne képp ku mos a tooñ ci làmb la 14 incha Allah rabbi ci lay mujj a tooñ.
Waaw, da ngay fay, da ngay jóg pour fay wala?
Non, fayul ma ko. Man maay réglé situation bi mu nekk nii, man maa koy réglé.
La tooñ ndax waa maanaam da ngaa jàpp ne Fils de Balla daa déréglé, nga bëgg koo réglé.
Yeah.
Dafa déréglé pour yow.
Dafa déréglé, déréglé wu sax ndànk, dafa impoli. Fils de Balla.
Ah.
Waaw.
Mais seen combat bi, maanaam bu ñu ñëwee ci xeetu bëre nag, jàppante bëre, daw sëq ngemb, geño, fel loxo.
Runkum daje.
Renkum jë.
Ndaw runkum daje buñ ko defee.
Waaw.
10 secondes duñ ko bëri te daanu ma ko.
10
secondes.
Góor yaa wax loolu.
Fils de Balla 20 secondes laa ko may. Su ñëw yeneen 20 secondes laa ko fekk daan ko muy 40 secondes, mënu ko romb ak moom.
Mais parce que lu tax ñu bëgg seconde léegi?
Xam nga dama bëgg seconde.
Waaw.
Dama daan ñu ko ëpp doole, ñoom jëm ceer yi, ñoom Cobra, ñoom it tey ay seconde daan jàpp daan leen. Dama ko daan ñu ko mën. Jëm seet 7 secondes laa ko daan. Ma pool 7 secondes du moom, daan naa 5 mbër 7 secondes du moom. Wax ji moo bari, amateur yi seetaan lamb ñëpp bu jour ba kenn ñi mu teg ci moom. Dañuy wax nii rek, xam nga lamb wax dafa yomb. Man li ma lay wax la 14 incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Waaw, ko bàyyi mu woote waay.
Lu mu indi dina ko fekk. Lu mu baax ma ñeer ko.
Champion la.
Mais góor tàng nga de.
Lu mu indi na ko fekk, lu mu baax ma ñeer ko incha Allah.
Waaw.
Ñoo ngi fa ñu ne.
Ah.
Règlement de compte wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que chaque jour day métti.
Waaw, da métti mu ne ndax règlement de compte la.
Non, du règlement de compte, lamb la. Moom moo ko bëgg a def règlement de compte. Dafa am boo yoo xam duñu mës a bëre mbër, duñu mësul bëre mbër bu mel ne man. Foo ñu wut effort. Te lamb de loolu. Xam nga lamb lan la? Da ngay liggéey prouver. Respecté ñi nga war a respecté. Man li may liggéey ci laay teral samay waajur, moom li mu liggéey ci laay teral ay waajuram. Kon mën na respecté doomu aadama yi. Kilifa gu ne seetaan li ngeen di génne nii. Am na kilifa yoo xam kilifa diine yoo xam lamb rek la ñuy seetaan. Kon da nga war a wax wax ju rafet.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga woote. Wooteel.
Góor léegi dégg nga li mu wax Mbàkke nag, yow itam sa wax jooju.
Ay pataas lañ kay, ay xaal la fa nekk, ay xaal lañ. Géejawaay ay xaal kese fa nekk, ay pataas, ay xaal kese ñoo nekk Géejawaay. Parce que ay mbër ñoo fi ne.
Franc bi mu simee ko ñëpp ne.
Lamb moo ñibbi si PA lamb.
Parcelle mooy dirigé.
Lii dëgg la yàgg na.
Lamb moo ñëw Parcelle.
Bu simee ko nga ne cam la dëgër, bu simee ko nga ne cam.
Da ngeen xool géej gi, géej gi ngeen xool. Lamb moo ñëw
Parcelle. Yàgg na dër bi yàgg na.
Géejawaay du am dara. Du am tus. Ci kaw ak ci suuf.
Jamay kenn du problème.
Ci kaw ak ci suuf du am
dara. Balla indil jamay kenn problème.
Waaw. Waaw, maa ngi woote nag. Maa ngi woote nag. Képp supporter Gora Sock nekk, surtout sama mbokk mboor mboor ak waa Axlu Bayti Rasul. Di woo waa Parcelle 1 ba 26. Di wax seen doom gi la 14 jours lay bëre incha Allah arène nationale. Samay morom dañ fa bëre. Samay nawle yàgg naa ko duy sax, mais dama gis nuñ def stade bi. Dama leen bëgg a doublé.
Franc mi daw sas la.
Franc dafa duy stade mook soq te sunu nawle lañ. Te damaa bëgg te moom nag dama ko xam ne moo amul supporter nag.
Kan?
Fils de Balla.
Yaa ko bi supporter?
Non, damay morom. Cambérène rek, Cambérène dañu xam ci moom. Du mobiliser, amul mbooloo. Kenn gëmu ko, dañuy wax nii rek. Mais maa ngi woo nag képp ku may jàppale.
Waaw.
Jiital ci Ousseynou Laye mi nga xam ne day sonn chaque jour.
Ousseynou Laye de ku sonn la.
Ak sama mbokk mboor mboor yi, ñoo Abdou Ndiaye sama rak.
Waaw.
Di woo Amadou Ba, combat bi mu jàpp ci, yàgg na jàpp maa monsieur le maire Moussa Sy, maa ngi koy woo. Maa ngi teg nuyoo ci Amadou ci loxo Seydou Ba.
Ok.
Waaw. Maa ngi woo Youssou Ndoye ak góor gi su ñu gën a jàpp ci lamb. Maa ngi woo maître Dior Diagne. Maa ngi woo Papino Assane Bamba Dieng. Yàgg na ma jàppale sax, mais mu gën ma jàppale ci combat bi. Maa ngi woo Momo Mbaye. Di woo képp koo xam ne muy jàppale ko mboor mboor fu mu nekk. Bëgg naa nga dugal sa loxo ci combat ci jàppale. Incha Allah rabbi. Di wax.
Waaw.
Maire Parcelle bu bees bi. Maa ngi koy woo.
Seen maire bi mooy Jamil si la Sané xaw ma.
Jamil Sané maa ngi koy woo. Di woo maire Cambérène mu gën a jàpp ci combat bi. Di wax ni fépp foo xam ne mbokk Gora Sock mi fa, maa lay woo ci jour bi. Di woo nag booy xam ne ñooy booy jot sare di dëkk Cambérène.
Dawal saret.
Ñoom Kaaw, ñoom Tos, mafia bi. Grand Médine, say ñebe bi, marché ba Babi Odo.
Ñebe xanaa mooy jaay ñebe ji.
Woo waa Inter 5, di woo mam père ba nag ak waa këram. Xam ne kooku loxo musul jóg ci ñun. Di woo waa jàmbaar coach yëpp, bàyyiwuma kenn, ko tege ci sukka Lato Balla Diouf, Père Ndiouga Dia. Maa ngi woo nag saraxu parcelle yëpp, lébu gi, Cambérène, arrêt Sikale, ñëpp maa leen di woo ci combat bi ñu teew le 14 août incha Allah, 26 arrêt supéré. Bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Grand Yoff, waa Jaay Saro.